Jàngoro ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous a ko man. Dama ne bu dee wërsëgu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay kayit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye nag, ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudoss Faye, seen aajo yëpp ay faju. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Ginnaaw bu inspecteur Ngom woowee Habib, xamal ko ne ko dafa am benn crime bu am, xale bu jigéen boo xam ne dañu ko faat ginnaaw bu ñu àggee ci kawam, wante moo ngi hôpital sàngam, ginnaaw bu ko police scientifique yóbboo foofu ngir ñu xool ak saytu ay mbiram. Waaye nag at yi ñu wax ne moom la am dafa dëppoo ak yi Fatima am, ba noppi ñoom dañoo jàpp ne dañoo niroo. Tax na nag ñu signalé ko inspecteur Ngom. Inspecteur Ngom moom it woo Habib, wax ko ko. Habib, bu mu jotee xabaar boobu, àddunaam yëpp dafa tukki ndax tiit ak jaaxle lool, di ñaan Yàlla nag, Yàlla bu li muy yaakaar nekk dëgg, maanaam kii ñu njort ne doomam la, Yàlla bu mu nekk doomam. Xamul fi muy taxaw ak lu muy wax. Noonu la gaawantoo daal di jël taxi ñëw fi nga xam ne mooy ci hôpital bi. Noonu nag bi nga xamee ne Habib ñëw na ci hôpital bi, moo ngi fekkoon inspecteur Ngom taxaw ci bunt bi di ko xaar. Bi Habib agsee ba ñu déggante, mu daal di koy tàllal loxo ne ko maa ngi nii, ñu dajee. Bi ñu ñëwee nag, mu ne ko nañu toog xaar, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy docteurs yi, médecins yi, dafa am ñoo xam ne dañoo ànd ak police scientifique ngir ñu def autopsie ci ndaw si, ci xale bu jigéen bi. Waaye dalal sa xel te nga dëfal sa xol, dalal sa xel te nga dëfal sa xol bi, nga toog benn place, bul def benn réaction. Comme ça boo xamee ne docteur yi dugg nañ ci biir ba xool xale bu jigéen bi, saytu ko ba noppi, bu ko defee nag ñu mën a génn ngir mën a wax, ñu dugg ngir mën a xool xale bi. Comme xew-xew bi démb la xew ci guddi, yaakaar naa yàggagul yàgg goo xam ne xale bi dina mën a am changement ba duñu xàmme kanam gi. Waaye Habib, li inspecteur Ngom di wax yépp déggu ci dara. Dafa mel ni wax ji ay son la yoo xam ne dañ ko dugal ci nopp bi, yokk ko ba mu sës, ndax tiitaange gu tar gu mu tiit ak pression bu métti boo xam ne nekk na ci xelam ak ci xolam. Mu ngi xalaat lu nekk, naan ci xelam: ay Yàlla, xanaa doo seetaan tortaane gii di dal sama kaw, alkaane gii di ma dal ci sama njaboot bii, sama doom Fatima. Ay waay, bu fekkee Fatima lañu def jëf ju ñaaw ji, ana lan laa jëf? Ana jan jëf ju ñaaw laa jëf ba tax ñu war maa faye lii ci sama doom? Ay waay, ay waay, lii bu mu nekk dëgg waay. Bu dee Fatima de, sama àdduna bi moom dee sax moo may gënal dund. Tàmbali nag di xalaat xalaat yu ñaaw yu métti ci xelam, di caalit caalit yu tar, moom mi nga xam ne mooy Habib di papay Fatima. Wante bi ñu toogee nag quelque temps, médecin bi génn ànd ak lenn ci élément wu police scientifique bi. Ginnaaw bu ñu defee autopsie, xool xale bi ba noppi, dugal ko ci biir frigo margo bi nga xam ne moo ne ci biir hôpital bi. Noonu la daal di woowee ki nga xam ne mooy inspecteur bi, ne ko mën ngeen dem ngeen xool xale bi. Waaye avant ñuy dugg itam, ki nga xam ne moom mooy kañu fa fekk, muy docteur bi nga xam ne mooy saytu mbir yi, Daal di leen wan ay photo yoo xam ne dañ ko photo xale bi, ne leen xool leen photo yi d'abord ba pare, ndax photo yi moo gën a leer sax image bi, ndax dañ ko raxas ba mu set, dañoo jël kanam gi teg ci benn lumière, photo ko pour mu leer. Habib bi mu xoolee photo bi rek, xelam daal di dal, mu ne alhamdulilah, kii la du sama doom. Xaw nañu sàccante tuuti nag niroo, mais du moom. Daal di na ko muri ko ma xool. Noonu la ko docteur bi daal di muri. Habib daal di xool xool yaram bi, daal di ne kii du sama doom. Daal di ne leen ma xool yére bi mu soloon. Ñu génne yére bi nga xam ne moom la xale bi soloon, comme dañ koo summi muur ko ndax autopsie bi ñuy def ci moom. Ñu xool yére bi, gis ka ne du moom. Noonu docteur bi ne ko kon baax na. Mu ne ko si baax na, alhamdulilah, mais kii du sama doom. Noonu nag Habib daal di génn ànd ak inspecteur bi. Inspecteur bi ne kon baax na, mën nañu def noonu, comme du moom rek, alhamdulilah. Léegi daal incha Allah dinañ woyal enquête bi, dalal sa xel bu baax a baax a baax baax. Waaye Habib bi muy dem ci yoon bi, gis na téléphone am di sonné, appel yu bari, May di ko woo. Fekk May moom dafa amuk jaaxle ci ni Habib génnee kër gi dem, tàgguwu ko te xamul fan la jëm. Waaye May gis na ci rajo bi ñu annoncé benn xale bu jigéen bu ñu faat ba noppi def ko jëf ju ñaaw jooju, sakk ko la di koy rey. Loolu nag tey xelam ak li Habib génn dem ci tànge gu tar tar jàpp ko. Nga xam ne Habib bi mu ñëwee dafa fekk May toog di jooy ci biir néegam, mais May génnul, di jooy nag, di tàpp tàppal ay tànkam, mel ni ku tiit, ku nekk ci pression bu rëy. Habib ñëw fekk mu toog, mu ne ko waa May, lan la? May ne ko waa Habib, foo demoon yow? Lu tax nga génn dem tàgguwoo ma, waxoo ma fan nga jëm? Noonu Habib ne ko dafa am woote bu urgence boo xam ne kii daf ma ko woon, inspecteur Ngom, dafa amoon lu ñu doon waroon a discuter man ak moom rek. May ne ko lan la, mbaa jàmm la? Mu ne ko waaw, jàmm la, jàmm la, affaire Fatima la ma doon woowee rek, ndax dafa amoon benn information bu ñu jot, doon ko vérifier ndax dëgg la wala du dëgg. May ne ko mbaa information bu du lu garaaw? Mu ne ko non, après bi ñu ko xoolee nekkul lu garaaw. Boobu ay Habib bëggul woon wax directement May li xew, xamal ko ne ko dafa amoon ko ñu reyoon àgg ci kawam, ñu yaakaaroon Fatima la, ndax moom boobu dafay diis ci mu wax ko ki nga xam ne mooy yaayu xale bu jigéen boobu di May, maanaam yaayu xale bu jigéen boobu di Fatima, moom mi nga xam ne mooy May. Habib bëggu ko wax moo boobu parce que day diis ci moom, moo tax mu junj ko ko. Habib ne ko mais yow lan moo tax ma fekk la ngay jooy kay, moo ma jaaxal man tamit. Mu ne ko information sangam ak sangam laa dégg. Habib ne ko kon loolu lañ ma doon woowee. May ne ko ah. Mu ne ko waaw, dem naa ba xool xale boobu, gis naa ko, mais du Fatima. Noonu nag ki nga xam ne mooy May daal di lëng Habib, daal di jooy. Habib ndeysaan daal di koy tàpp tàppal. Li tax mooy dafay xalaat ne comme ñoo ngi ñaaw njort ci doomam, di dégg ay nit ñu faatu ñu koy jiiñ doomam, mbaaru doomam loolu ñuy xalaat ak di ko ñaaw njort, mbaa du nekkul ne moo nar a dal doomam, parce que ba tey xamuñu fan la Fatima nekk, xamuñ ci dara. Te itam li ñuy gis tey na seen xel trop, lii xeeñ neexu leen. Mbir yi nag yokkoon fitna ak jaaxle gu tara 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 tar ndeysaan. Ci noonu nag lañu wéyalee seen nekkin, kër gi def selew, Ndumbe nekk ci coin, nekk ci muuraayam. Dem nañu quelques jours bi si di dem, Ndumbe muuraayam mu ngi sori bay waaj a jeex. Lalla mu ngi ci prison bi, ñu téye ko fa ba def ko li nga xam ne mooy mandat dépôt, yóbbu ko jàllale ko. Te moom mi nga xam ne moom mooy Lalla, kenn mënul xam exactement lan moo xew, ndax inspecteur bi nangoogul wax mbokk yi lu xew, nangoogul wax itam ana yan procédure la ñu war a teg. Amul avocat, amul dara, ndax jëkkëram ji ko war a taxaw dafa toog bàyyee ko ak yoon ngir yoon def liggéeyam. Lalla nekk ku tuuranke ci biir prison bi. Jëkkëram jooju nga xam ne nag mooy Pape, bi mu demee nag ba am ay quelques jours nag, mbokki Lalla yi tàmbali nag di ko yedd, di ko xas, di ko ŋàññi, di ko wan ne ko daga irresponsable, su doon Habib la de du seetaan jabaram. Xelam nag daal dellu si, mu tàmbali nag di dem police di seet Lalla, di waxtaan ak moom, di dox ay jéego ngir jàppale ko ci loo xam ne Habib yëgul, ndax bëggul Habib ak May di ko yëg.
Comme si moom mi nga xam ne mooy Pape dafay farag Lalla, te Pape waxoon na leen ne leen dina leen jàppale ci seen mbiru doom boobu. Jamono yoo xamee ne itam xale bu góor boobu nga xam ne mooy Mor dafa mel ni ku am problème, ndax léegi daal yaram bi dafa diis, muy faral di wéet lu bari, di xalaat, duggam ak génnam digganteem ak nit ñi jafe, mënatu la dem ci nit ñi, di stress bu bari, du tëju rek néegam, du dem fenn. Cheikh moom am xel mu dal, amul benn jafe-jafe, bu xëyee dem ci bitig ba jaay, bu heure wàcc jot mu wàcc. Mor duggatul ci kenn, waxatul ak kenn ku dul yaayam. Yaayam itam jaaxle ci comportement bi nga xam ne gis na ne Mor mu ngi ko tàmbalee am. Niki noonu ki nga xam ne mooy Aji mu ndaw ma nga ca ëmbam ba, ëmb baa ngi gën a sori di gën a dem. Jamono boo xamee ne kenn xamul kan moo ko ëmbal. Jamono boo xamee ne itam Jibi mu ndaw di magam dal dina génn àdduna. Jamono boo xamee ne itam May ak Habib ak ki nga xam ne moom mooy Badiane Fati ak Ibrahima di doomu Badiane Fati jaaxle nañ lool. Jamono boobu nag Ibrahima moom di doomu Badiane Fati wër naa wër a wër ba tas, fu ne dugg na fa, njàngam mi sax da ko mujjee arrêté juste rek ngir di wër Fatima. Fa mu mujjee nag mooy dafa dem ba yëfi soof ko, nekkinam ci réew mi soof ko, mu am ay nit ñoo xam ne ay wëllëreem lañ doon ko jàppale ci mbiru papier yi ngir mu tukki. Ibrahima loolu musa nekk ci bopp bi, musa nekk ci xelam. Mbiru Fatima bi taxoon na sax bi mu arrêté njàng mi bëggul woon tukki, dafa bëggoon des ci réew mi. Waaye comme mbir yaa ngi dem di gën a yàgg te ba léegi amuñu résultat, jooy nañoo jooyoo jooy ba di seetuñu rongañ, jaaxle gi di gën a yokk. Ci la Ibrahima nag daal di waxtaan ak yaayam ngir dem voyage yi, maanaam dem tukki. Ibrahima nag ba nga xamee ne dafa dem voyage yi, dem tukki, tàggu ay nijaayam Habib ak ki nga xam ne moom mooy Pape, ñu daal di koy ñaax mu tàggu ay yumpaañam, tàggu seen famille. Yaay ji ki nga xam ne mooy Badiane Fati daal di koy daggal billet, jàppale ko ginnaaw bu mu amee ay papier, mu daal di tukki dem fi nga xam ne mooy France. Noonu nag Badiane Fati nekk ko wéet, jànq bi ci kër gi rek la deseel, waaye teewul Habib ak May ñoo ngi koy jàppale ci yu baree bare yoo xam ne daf koy soxla. Noonu nag ñuy dem di dikk, dara sottiwul. Pape itam moo ngi ànd ak ñoom di leen wan ne moo ngi leen di jàppale seen mbiru doom bi, waaye teewul Pape moo ngi dox ay jéego ci mbirum ki nga xam ne moom mooy jabaram di Lalla. Inspecteur bi xam na ne Pape moo ngi wutal Lalla avocat di ko jàppale, waaye diir boobu itam lañu daal di libéré ki nga xam ne mooy Lalla. Lalla ñibbisiwaat ci kër gi, ñibbisi bu triste nag. Lalla boo xam ne dafa jeex, Lalla boo xam ne itam dafa calme, dafa silencieux, dafa noppi, am naqaru xol lool ci liñ ko téye ak li mu jàpp ne ay tuuma yuñ teg la ci kawam te amuñ ci benn preuve. Pape nag moom kenn mënu koo identifier, kenn mënul xam fan la far. Jamono boobu diggante Pape ak Ndumbe moo ngi gën a neexaat, maanaam déggoo ngi commencé waat di am seen diggante, ba ki nga xam ne sax mooy Ndumbe waxtaan ak Pape ci saa boo xamee ne dem nañ ba Aji mu ndaw Yàlla may ko jàmm, ñu may ko ki nga xam ne mooy Moor seen doom ngir sëy mën a am seen diggante. Nga xam ne ñoom déggoo nañ ci loolu, donte ne waxtaanuñu ak xale yi, mais jàpp nañ ne loolu dina nekk loo xam ne daal lu rafet la te dina mën a fay lenn lenn li fi amoon ci ay ñaaw ñaaw. Jamono boo xamee ne itam ki nga xam ne mooy May moom jaaxle woon na lool, lekkatul naanatul ndax mbiru doomam boobu. Liggéey bi ma amoon sax daanaka yàqu na ndax stress bu bari ak abandonné poste, maanaam bàyyi postom, ñaan conseil ba conseil bi jeex, mënatul continuer liggéeyam ndax mënatul liggéey te gisul doomam. Jafe-jafe yooyu yëpp daje nag muy problème yoo xam ne daal dafay métti di gën a yokk. Noonu nag la inspecteur bi daal di ñëw ci kër gi, waxtaan ak Habib ak May ak Badiane Fati ak Pape. Bu mu leen dajalee waxtaan ak ñoom ne leen dañu libéré ki nga xam ne moom mooy Lalla, ginnaaw ba ay avocat am demandé ñu may ko liberté boo xam ne bàyyi négandu ko lay doon. Wante itam dañoo mënu am preuve ndax moom wax na ndax moom moo yónni woon Fati. Waaye nag dafa am keneen koo xam ne moom lay protéger, ndax am na keneen koo xam ne moom moo yónni Fati dëggantaan avant Avant moom mu ko yónni, te kooku xamuñu kan la, te jàpp nañ ne ci kër gi la dëkk. Léegi nag, comme loolu mënuñ koo xam, moo tax, parce que boobu amul indice, ndax ki nga xam ne mooy Mor, buñ ko jàppee laaj nañ ko, mais moom xamul. Moom daal ki mu gis mu yónni mooy kenn, mooy Lalla. Loolu moo tax ñu jàpp Lalla. Lalla moom moo yónni woon ki nga xam ne moom mooy Paati. Léegi nag Lalla dafa demoon ci borom bitig bi di jéem a corrompre pour mu noppi. Lalla bi ñu ko laajee lu tax, ban intention la am, comme moom réeralul Faati, da ko yónni woon rek, mais lan moo tax bi affaire yi amee taxawul ni man maa ko yónni, muy dem di fay xaalis borom bitig di déggoog moom? Moom Lalla moo xamal ñu ne ñun li tax mu def loolu mooy daf doon bañ ñu ne moom moo réeral Faati wala moo ko yónni mu réer, ay problème di dala ci kawam, te kër gu mag la nekk te dafay nekk ak njabootam, te itam boobu ni situation kër gi demee bëggul woon jël ci benn engagement. Moo tax mu dégager responsable am foofu ba jaral ko muy corrompre borom bitig bi juste ngir mu noppi bañ a wax. Borom bitig bi nag ak Mor, ñoom ñaar ñoo ñu confirmer ne que Lalla moom moo yónni woon ki nga xam ne mooy Faati. Waaye Faati bi muy ñëw ci bitig ba, li mu doon jënd mooy tekki na Lalla am na ku ko moom Faati am na ku ko njëkk a yónni, mooy ceeb la doon jënd, te façon ceeb boobu amul woon ci kër gi. Waaye nag Faati moom waxul borom bitig bi kan moo ko yónni ceeb, mais daal mbir moomu nga xam ne moom la ko Lalla yónni rek moom la wax, moom la identifié. Loolu nag tax na ba tey mënuñoo xam kan moo yónni, te yoon ni muy doxee mooy même nit ki soo amee ci moom njort te amoo ci moom preuve itam, du tax nga mën koo jàpp. Waaye nag enquête bi dinañ ko wéyal, duñu ko bàyyi benn yoon. Mais Lalla nag fi mu toll nii moom nangu na ne moom moo yónni woon seen doom, waaye nag taqeewu ci, laalewu ci. Diir bi ñu ko téyee yépp nag, li tax ñu téye ko mooy li mu fenn wax ne carrément moom yónniwu ko te fekk moom moo ko yónni, ak li mu fay borom bitig bi ngir mu noppi. Loolu moo nekkoon piste bi nga xam ne moom lañ ko jàppee woon. Waaye à part loolu nag amaatuñu benn preuve, ndax torturé nañ ko, lu ne def nañ ko pour mu wax, nangu la wax. Moom nee na carrément xamul keneen ku ko yónni, te itam réeralul xale bi, daf ko yónni woon rek. Kon loolu ci lañ mën a jàppandigum ba leneen di feeñ. Noonu Habib ak May ne ko: ah, loolu kay lu mënta ñàkk la, comme noonu la demee kay ñun amuñu benn problème, ñun moom lépp seen loxo lañ ko teg, yéen lu ngeen wax rek ñun ànd nañ ci ak yéen. Daal di wax loolu inspecteur bi. Boobu nag Pape moo ngi am lu ko naqari, ndax Pape itam ni ñu jàppe woon jabaram doon ko torturer rek yooyu yëpp métti na ko, ndax au moins ak lu mën a xew rek Lalla jabaram la. Waaye Pape moom irresponsable am ak doxinam dafa xaw a compliqué, maanaam du jël responsabilité ci dara. Moom daal bëgg-bëggam rek moo koy intéressé souvent ci mbir yi. Mbir mu ñëw rek day xool li ko ci bakkanam laaj rek mu def ko. Te ndax jamono boobu benn bëgg-bëgg la amoon, mooy nekk ki nga xam ne mooy May di dund ak moom ci suuf te kenn du yëg. Waaye loolu occasion boobu amagu ko benn yoon, ndax May mayagu ko buntu boobu. Waaye loolu mooy bëgg-bëgg bi ne ci xolam, mooy li nga xam ne moom la bëgg. Noonu nag ñu wéyal seen nekkin ci biir kër gi. Jaaxle gi yépp nag benn jaaxle la, mooy ba léegi fan la Faati nekk. Amaguñu benn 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 solution. Waaye comme que jamono yooyu ki nga xam ne mooy May ak Pape dañoo déggoo ak Habib, ndax Pape déggoo na ak ñoom di demlante ak ñoom, di dikkalante ak ñoom. Pape nag profité benn bis ba wax ak Habib ne ko dafa am benn sëriñ boo xam ne soriwul, ci koñu sàngam la nekk. Sëriñ boobu de daf maa waxoon tey naa fa ñëw, su ma ñëwee dina am ay seet yu ma defal yoo xam ne yaayu xale bi, ci yaayu xale bi la koy def ngir ñu mën a xam fan la xale bi nekk. Moo tax ma bëggoon May ànd ak man ñu dem ci sëriñ boobu. Habib ne ko loolu kay amul benn problème, loolu jarul nga ma ci tàggu, loolu kay xaaral ma wax ko May rek ngeen ànd. Habib daal di koy wax May. May nag moom boobu xelam teey na, ndax xam na Pape li mu capable ak kàccoore gi ne ci moom. Waaye xalaat na ne loolu Pape nekkatul ci yooyu, génn na ci yooyu ba set, ndax problème mi jot a dund yépp ak li jot a xew ci famille yépp, ci njabootam, kon war naa tal leneen lu dul mbir yooyu. Tax na May daal di am xel mu dal, comme Pape am na courage su taxaw ak Habib wax ko ne ko dafa bëgg ma ànd ak moom, kon xëy na li muy def lu leer la, lu wóor la. May daal di ànd ak moom ñu dem ci benn sëriñ. Bi ñu demee, sëriñ bi daal di téye loxo May bi, xool ko, xool, wax nan ko waaw, xale baa ngi dund, fi mu nekk dañ ko faa téye, ay nit a ko téye di ko fitnaal, wax ay waxam daal. May nag Yàlla def wax ji dara duggul ci xolam, maanaam li ñu wax moom gëmu ci dara, waaye day déglu rek ba xam dana gis lenn loo xam ne daal lu spécial la ci mbir mi, loo xam ne preuve lay doon bi wane ne ñii li ñuy wax dëgg la wala nangam nangam. Ba noonu nag biñ ko seetalee ba noppi, sëriñ bi daal di jël benn biteel bu ndaw daal di koy jox, Ne ko lii da nga koy raayoo ñetti yoon, da ngay sotti sa loxo bi biteel bi, nga daal di koy raayoo ñetti yoon. Saa buy tëdd nga naan ci 3 fan yépp, saa buy tëdd nga guux ci benn guux naan ci ba mu jeex. Noonu May ne ko baax na, amul benn problème, nii rek laa koy defee. Mu ne ko waaw. Mu ne ko c'est sûr que wóor na su ma ko defee sama doom dina feeñ? Mu ne ko amul benn jafe-jafe. Noonu May daal di jël biteel bi. Noonu nag ki nga xam ne mooy Pape daal di ànd ak May ne ko xaaral, xaaral, balaa ñoo dem damaa bëgg a gis sëñ bi, ndax laa mbir yu ma war a xoolal ci sama mbiru doom bi aji mu ndaw. May ne ko amul benn problème, maa ngi toog ci bunt bi xaar la. Noonu May daal di génn toog ci buntu kër gi, banc bi nekk ci buntu kër gi, daal di toog di xaar Pape. Pape bi mu duggee mu daal di tàpp sëriñ bi, daal di kontaan, ne ko ah, mbaa li ma la waxoon def nga ko rek? Sëñ bi ne ko yii na sa xol sedd, lii bu ko naanee dina la topp ko ma xaj ak boromam, dalay topp topp bu foo ko woo muy si la. Non, Habib ne ko jërëjëf sëriñ, yow moom awma sa fay, noo yàgg nga mu ciy génne. Sëriñ bi mooy même sëriñ bi nga xam ne moo leen defaloon gàllaaj googa ñu joxoon aji mu ndaw ca nopp googu. Kon dana doy waar lool su dee nopp gi dana jàpp May. Noonu nag la mbir yi demee woon. Bi nga xamee ne Pape def na jëfam jooju ba May jël biteel boobu ànd ak moom ñibbisi ci kër gi, May tàmbali koo jëfandikoo comme ni nga xam ne noonu lañ ko ko waxee woon. Waaye problème bi mooy affaire yi deful benn effet, maanaam ni garab gi jàppee woon xale yi jàppewul May noonu. May dafa mel ni moom affaire yi deful benn jeexit ci moom, jàpp ko, yéegu ko, dugg ko, def ko dara. Kon daal ndeket nit ñi dañoo bari te wuute. Yàlla dafa bind te yemalewul, rawatina jigéen buy sëy ci kër, xamoo lu ñu ko bootee, bokkoo leen benn famille, beneen famille la jógee ñëw sëy, xamoo ban genre la, xamoo ban xeet ci la bokk, nga bëgg a dugg ci ay tànkam. Doyoon na waar lool. Pape nag amul jom, ndax lii ko dal nii, bu ngeen fàttalikoo, moom la defoon ki nga xam ne mooy Faati mii réer ci diggante mag ak Moor, ba affaire yi këpp ci kaw doomam bi aji mu ndaw, ba lii dal doomam aji mu ndaw. Moo tax daal yéene néeg la borom a cay fanaan. Tey jii def na ko May, waaye tey moom jàppul. Affaire yi dafa mel ni sëñ bi da koo joxul bu baax bi, wala su fekkee bu baax bi la itam, May moom dafa mel ni dafa am lu koy protéger loo xam ne moom May sax xamu ko. Yàlla moo xam, wallaahu alam. Waaye Pape bi nga xamee ne May jëfandikoo na mbir yooyu ba noppi, mu gis ne 3 fan yi mat na, waaye gisagul May wax ko dara, waaye gis na ne May moo ngi am jàmm ak moom. Jamono yooyu d'après déggoo bi am diggante ak May, waaye xel mi dafa gëm ne déggoo gi li ko gën a li gën naa yokk, ndax li ko gën a yokk mooy mbirum gàllaaj googu. Fekk gàllaaj gi deful benn effet, waaye nit li nekk sa xel rek loolu ngay gis. Ba tax na jàmm ji ko may May dafay gis ne kon May dafa mel ni yëf yi jàpp na ko. Noonu nag ki nga xam ne mooy Pape daal di fekk May toog, mu ñëw toog ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko waaw, maa ngi ci jàmm. Mu ne ko ana Habib moom? Mu ne ko Habib moom dafa génn, xam naa su ma juumul inspecteur moo ko war a woolu wala daal yu mel noonu, xam naa ay yitte la dem dox yi. Mu ne ko ah, ok. Mu ne ko Lalla sax dafa génn tey, dafa dem kër yaayam. Mu ne ko ah, dafa dem Thiès. Mu ne ko waa Thiès la dem kër yaayam foofu seeni mbokk yi, xam naa peut-être suba wala gannaaw suba lay ñëw. Mu ne ko ndeysaan, ana aji bu ndaw nag mu def? Mu ne ko moom ah moo ngi ci biir de, man de maa ngi koy wutal ay garab. Mu ne ko mbaa moo ngi naan garab, yaa ngi koy surveiller? Mu ne ko ah waaw, yaakaar naa moo ngi naan garab yi de, ndax su ma ñëwee dinaa fekk garab yi wàññeeku ba xam ne moo ngi koy naan. Mu ne ko ah, Yàlla baax na. Mu ne ko waa May, man de soxla woon naa la tey sama néeg ci bëccëg gi, soo bu fekkee mën nga faa ñëw. May ne cell di ko déglu, dégg moo boobu abi Pape wax, mu xam ne kon Pape dafay testé gàllaaj. Mu ne wax Pape mi kañ la ma yabee bi yab naan ma soxla naa la sama néeg? Mu ne ko loolu nag laa bëgg. Noonu Pape daal di insister, May daal ni ko baax na, dinaa ñëw. Noonu Pape daal di kontaan, ne ko ah, tey moom kontaan naa, boo ñëwee moom incha Allah doo ko réccu. Tàmbali nag di wax ay waxu saay-saayam. May ne cell ba mu yàgg, May ne ah ok, kon Pape saafara si ma joxoon daf ma doon jéem a liggéey pour ma topp ko, malheureusement, waaye baax na. Noonu nag la ki nga xam ne mooy May daal di ne cell, bàyyi ba waxtu woowu ko Pape wax, mu daal di ñëw. Mu ñëwee daal di fëgg.
Fekk ba Pape dafa tëj bunt bi. Pape ne ko: "Ah, kookan la, May?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Entrez." May dafa dugg rek fekk Pape def dungu ni ko ndeyam juree ak ni mu nekkee mag. May daal di muuñ, daal di ree, daal ne ko: "Ah, nii nga def?" Mu ne ko: "Ah, nii laa def de." May daal di yëkkati yéreem bi rek, daal di rocc benn karawaas saaru fil la rek, daal di koy dóor Pape, ne ko raj faj, dóor ko ko. Li Pape ne: "Eh May, looy def nii?" Mu ne ko: "Eh, noppil, noppil, aji mu ndaw néegam a ngi nii te moo ngi ci biir nelawul, soo yuuxoo mu dégg la, noppil." Daal di ne ko faraaj, dóoraat ko ko. Pape nan: "Eh eh May, danga may rey." Pape ci ñàkk njëriñam ak yambaram, May duma ko fa duma yu méttee méttee métti. Waaye li ci gën a yéeme mooy May da koo dóor benn fil ci kanam gi rek, mu daal di def cicatrice ci jëbi rek. Pape daal di gaaw sogg May rek, nangu affaire bi, bupp ko rek ba ma May daal di arrière. Pape na xool yaram bi yépp def ay cicatrice. Pape nag tiit na, xamul nan la war a def. May daal di génn, daal di ne ko: "Bu ëllëgee lu mel ni su ñaaraatee, dinaa la weer te lu raw lii laa lay def, ndax yow saay-saay nga. Dama bëgg nag nga bàyyi ma tout tranquillement te bul waxteeg man te bul bu ma tuddaat noonu." Na Pape daal di tiit nag, daal di ne: "Waaw, mais lii nu mën a nekkee? May xanaa liggéey bi da ko jàppul nu May mi dëmm gi ñu ko doon jiiñ nag, maa ngi koy door a gëm. Kii nag vrai dëmm la laa." Est-ce que Pape nag daal di tiit lool nag, da ne: "Ah, man di jaaxle naa man, ndekete May li ma koy def yëpp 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 ak ni ma ko toppee." Commencé di wax nag, mu ni ko jëfur nag, tiit nag ak cicatrice yi ne ci yaram bi ak yaramu neen bi mu def. Ah, ni ma ko toppee kon daal May du ma ko am, dinaa dund ba dee te du mu sëy ak May. Tàmbali nag wax ay caprice am nag. Waaye noonu mu jékki-jékki rek daal di tijji porte bi di xool ba xam kenn newul ci ëtt bi, gis doomam aji mu ndaw mi ëmb daal di taxaw ci bunt bi di ko déglu. Muy tëll rek yem ci aji mu ndaw, daal di: "Ii, aji, lay def fii?" Aji daal di ree rek, daal di muuñ, wéy sax bopp bi, daal di dugg néegam. Noonu nag Pape àddunaam yépp daal di tukki nag, moo xam ne doomam dégg na ko te comprendre na li xew. Hey, ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemalee épisode 25 bi, ñu jox leen dig daje épisode 26 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.